Di wane ni rek bis yu mel nii dama koy yëg te dama ciy bëgg a wane sama bopp. Ni ma ciy bëgg a wane sama bopp mooy dama koy bëgg a màggal à ma façon, te dara duma ci doy lu dul laxasaayu Sëñ Tuubaa yi may sol ba pare wane ni màggal Touba ak Tiwaawan lépp benn la, ndax Seydina Muhammad lañ fay màggal. Te fii li ma fi sol moom lay sol Touba, te aw ma sens interdit fenn ci àddina, ndax nit ki boo nawloowul sa juddu, maa ngi koy wax Jaañ naar sànq, xamul olof boobu, boo nawloowul sa juddu foo dem duñ la nawloo. Mooy soo gisee waa Tiwaawan nawloo ma, niñ gis ma def Touba tax. Soo gisee waa Njaasaan nawloo ma, niñ gis ma def Touba tax. Kaolack fenn aw ma fa sens interdit, te kër kilifa diine bu ma dugg ca kaw laay neex ndax ni ma def Touba. Te nit ki nag boo respecté sa juddu rek, foo dem ñu respecté la sa juddu, waaw.
Très bien. Fi nga mën a dal ci Tivaouane bari na, mais dafa am koo xam ni ñëpp xam nañu sa diggante ak moom. Sa présence aussi wane na ni am na relation boo xam ni yaa ngi koy sàmm sa diggante ak moom, muy Aziz Ndiaye. Lan mooy sa diggante ak Aziz?
Waaw, Aziz sama mag la. Aziz maa ngi moom du tey. Xam nga nag Sénégal Ndiaye dañuy jékki-jékki rek, mooy ci man ak ñëpp. Tey dañuy jékki-jékki buuse na bëreet rek ñu ne xool ko, daa jékki-jékki rek lépp sotti wala lépp neex, daa jékki-jékki rek xam kii. Ba ñuy xamante ma ak Aziz Ndiaye xalaatuñu réseaux sociaux. Aziz Ndiaye fekk naa ko bureau bu ne ci àddina, ñu toog waxtaan, tëggal nañu làmb ju ne. Aziz avance am 100 000 laa yóbbaale Amérique. Daf ma joxoon avance 100 000 pour ma bëreel ko ak Seexu Waalo. Ma jël 100 000 yi daaw, yaa ngi dégg, dem Amérique. Mu woo ma téléphone ne ma sama xaalis ngay yóbbu. Boobu 100 000 dafa bari. Sama xaalis nga yóbbu. Barki Serigne Babacar Si karang karang. Ma ne ko Aziz, man sa rakk laa, mënuñoo juddoo Géejawaay, màggee fa, moom visa Amérique di fi toog ndax 100 000 francs du ma ko def. Mu ne ma nga tàggu ma. Ma ne ko ma la tàggu woon tam nga laaj ma ko te dama doon mottali bee bi. Yaa ngi dégg? Mu ne ma baax na. Ma ñibbisi, ma nekkaat ci maag Aziz. Fekk naa ko Liberté 6. Aziz Liberté 6 la njëkk a am bureau, rond point Liberté 6 la njëkk a am bureau ca kaw. Mook jabaram ji Miss Ndiaye ñoo fa doon liggéey. Miss moo doon secrétaire am, Miss secrétaire u Aziz la woon. Maag guy gi ànd nañ fa jël fa ñetti avance. Yaa ngi dégg? Ànd naa fa ku ne bureau boobu. Man mii jël naa fay avance. Aziz nekk sama mag, ñu juddoo Géejawaay, màggee fa, mu yar ñu Géejawaay ba tey nii nag Yàlla def jàmm. Waaye ñu nag Aziz démb la, tey soog a ñëw. Aziz bañ koy xam min def xamu ko. Ba ñuy nekk ak moom këram lañ doon añee, di fa reere, di fa ndekkee. Man Balla Gaye, ñoom Baye Ndiaye mii boobu lu ndaw la, ñun ñoo doon nekkandoo. Xam nga kon dañuy santaat Yàlla rek. Suñu mag la, suñu xarit la. Bu ñu demee ba muy def lii lu mel nii, suñu fierté la, ndax tey koo doon àndal ba dara dul dara. Yaa ngi dégg? Aziz ba dara ba ñuy nekk ak moom, bu ñuy ñibbi mënuñoo jox 1000 francs, mënuñu ko woon jox. Waaw, ndax moom mënuñ woon ci ñun loolu, ndax dëkk bi dëgëroon na ci moom ak ñëpp. Waaye jàmbaar gi mu doon ak gaynde gi mu doon, ñu dem ba Yàlla defal ko lii, di ko dimbali ba muy dem bay def lii ci màggal ak gàmmu, di ko yëf lépp, suñu fierté la. Ndax ñun moo tax ñun njom rek lañ mën a am, ndax ñoom ñooy suñuy mag te ci ñoom la ñuy roy.
D'accord. Acte yi muy posé, jël alalam def social, mais aussi yemalewu ko rek ci Tiwaawan. Màggal Touba noonu lay def, gàmmu Medina Baye noonu lay def, Tiwaawan aussi noonu lay def. Yow en tant que leader, xaw ngeen a vraiment niroo si jikko boobu. Ban message nga bëgg a jàllale ci loolu?
Waaw, Aziz xale la boo xam ne dafa bëgg dara ba pare. Gis nga, chaque jour dama koy wax, man mii damay bokk ci ñaan ko li ngay def yëpp fësal ko ndax say morom. Gi nga sanc bi mu sanc Tiwaawan, tabax bi mu tabax tax na motiver na jeunes yu bari, jeune tijaani yaa yu bari yuy tabax fii ay tabax yu rafet. Gis nga tabax yi nekk Tiwaawan, néew fa woon 3 at ci ginnaaw, mais fi mu ne nii tijaan yëpp a ngi tabax ay tabax yu rafet di dundal Tiwaawan, di fi def ay tabax yu rafet. Xam nga yenn kër yi bu njëkk dañ naan boo ko defee Tiwaawan pertement la, waaye fi mu ne nii ku ko fi def fierté lay nekk ci yow, ndax à cause de Aziz Ala Ndiaye, ndax kër yu rafet yi def ko fi ngir gàmmu rek, buñ paree tëjaat ko. Loolu nit du jël ay milliards di ko def ci kër yi mel nii. Kon tey bu motiver jeunes yi ba jeunes yi di ko fi def, loolu ab jàngat la. Te filmé yi ñu koy filmé ak wane yi mu koy wane moo tax jeunes yi di ci jàngee. Nag yi jeunes yaa ngi commencé di ko def. Gis nga Ibou Diagne, am na benn xale bu fël fii, Ibou Diagne, kër gu mel nii la tabax comme bu Aziz bi, ay nag lay rey fi mu ne nii. Daan na ko def, benn la commencé, waaye gis nga bi muy roy ci lu baax, ñoom Bàcc Jóob, ñoom ñëpp, xam nga ñoom gars yi daal ñu ngi fi di def lu baax. Te Aziz wane na référence bu baax. Te loolu nag nit dañuy nit ay mbiram yu baax dañu koy wane, ndax boo waneetul mbiram yu baax rek day nduróog ñu bon ñi. Te ku bon ak ku baax dañ leen a war a séparer, ñu rawante. Te li ñu war a rawantee mooy ngay wane jëfi ku baax ki, pour nga xam ni ku bon ki dina jéem a xool ci ku baax ki ba roy ko. Loolu mooy àddina. Waaye Sénégal yenn saa da ngay wane ñu naan xool daa bëri tiitar. Déedéet, ay day wane lu baax la. Wane lu baax, lu baax la, waaw.
Boucher, mënul ñàkk en une minute aussi ma laaj la ci actualité. Gis naa benn tiktoker bu lay clash, nee na xale yi gaañu nañu, génnee def ko sorti, waxoo ci dara. Waroon nga génn sensibiliser xale yi au lieu ngay dem ci Viviane ak yu demee noonu. Clash yooyu du ñàkk gis nga ko de, mën naa tudd turam sax, Kaliphone Sall def ko jëmale ko ci yow.
Waaw, Kaliphone nag sama nit la. Xam nga ñun nag xamante nañ. Waaw, xam nga Kaliphone nag bu ñu rombantee Paris dañuy joxante cër rek. Waaw, xam nga nag ay wax moom mënta ñàkk. Nit ki da ku nekk da nga koy may sa jëmm lam ca moom. Te man sama jëmm ñu ciy wax lañ ca moom. Xam nga kenn du ma fekk ma taxaw mu dóor ma, kenn du ma fekk ma taxaw mu saaga ma ndey, kenn du ma fekk ma taxaw mu def ma lu ma mitti. Waaye nag sama ginnaaw lañ ca am mooy di wax loolee. Léegi loolu ñuy wax da nga leen koy may Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi di la yokk. Léegi ñoom seenu wax moo may yokk man. Waaw, waaye sama xarit la, maa ngi koy siyaare bu baax, Kaliphone Sall, di ko ñaanal jàmm, mbokkum yaayu Macky Sall mi nga xam ni moo waral lépp ci moom. Maa ngi koy siyaare.
Waroon a sensibiliser aussi xale yi au lieu ngay dem.
Sensibiliser ci yàgg naa ci, sensibiliser yàgg naa ci, waaye Sénégal léegi boo sensibiliser ay saaga ndey lay mujj. Ndax tey doo fekk xale yuy dem. Man mii Yàlla dimbali na ma. Sénégal daa méttee waxee. Yàlla dimbali na ma, maa ngi voyagé di dem fu ne ci àddina, di Yàlla di ma teral. Am na yenn wax yoo xam ne boo taxee wax ko dañuy saaga sa ndey, waaye duñ la déglu. Te yàgg nañ maa saaga ay ndey ci loolu. Gaal këpp na fi, ma taxaw ne bu leen yéeg gaal yi, ñu ne doomee xaraam ji xol ko, maa ngi jéggul nangam tànday mi ngi voyagé bañ nit ñi voyagé. Xam nga yooyu dafa mitti. Léegi nag da nga leen di ñaanal rek. Li am solo mooy dee nañ ba pare mënoo ci dara. Ñaanal leen, ñaan Yàlla mu wëlbati seen xel yi ba duñ ko def rek. Waaye boo fi taxee wax ko ay saaga ndey lay mujjee, ñu saaga sa yaay. Te amana sama yaay liñ ko saaga rek daa doy, te tooñu ma kenn, xuloo ma kenn, waxuma kenn leen lu ñaaw. Lépp lu may def lu leen jëmale kanam la. Waaye après dañuy foog ni ab siisaange la wala ab soxor la wala bugguma ñu tikki. Loolu la rek. Waaye Yàlla na leen Yàlla dimbali daal ba képp koo xam ni rek Yàlla mën na laa teral rek, mu teral la ci teral gum la war a teralee lu baax. Waaw, te ñu Yàlla dimbali leen rek, di leen teg ci yoonu njub. Loolu rek la.
Merci beaucoup.
Ketchup bokk na si ñi nga xamante ne ñooy gunge Aziz Ndiaye ci màggal gi. Xalifa généraux yëpp dañ jël ay nag yóbbul leen. Ku buuse ku Aziz Ndiaye fàtte buuse rappelé buuse yooyu.
Waaw, Aziz mi ngi nii, sama mag la. Boo leen neexee ngeen laaj ko. Bi nag yi wàccee moo tax mu woon ma fi ma ñëw, mu boole ma ci famille bi nag, ne ma loo yëg. Ma ne ko ginnaaw nag yi ñëw na, la nga doon def rek ngay defaat. Maa ko fàttali Njaasaan, yóbbu na fay nag. Maa ko fàttali Tiwaawan fee Canaba. Léegi léegi yéen a ngi gis seen kanam, mu ne ma nagu Tiwaawan yi dem na, ndox yi dem na, ceeb yi dem na, nagu Canaba yi, parce que loolu laa sekk ak moom. Ni mu ko defee Canaba, noonu la ko defee Kaolack, noonu la ko defee Njaasaan, noonu la ko defee biir Tiwaawan fii. Fi mu ne nii waañ wi dénk na ma lépp, te ni mu ma dénkee lépp mooy fi mu nekk nii dinaa préparer chaque jour, tey ak suba dinaa def 10 mbana yoo xam ni mbana mbedd mi rek lay doon, muy añ muy reer, mbana mbedd mi. Ndax na ma koy defee Touba rek laa koy defee fii. Mbana mbedd mi mooy ndax mbana yooyu du dugg ci kër yi, day nekk ci mbedd mi, fu waay romb lekk. Mbana yi dina néew di doole yi nañ ñëw indi seen i siwo, indi seen i paan, ñu tibbal leen ci mbana yi. Kër yi tamit am na ay mbana yu fay dugg. Noonu laa koy organiser incha Allah. Te mi ngi ne magam Masata jël na lépp teg ko sama loxo. Te ab murit laa nag, bëgg Serigne Touba, waaye bisi Seydi Hadji Malick tamit foog ma ñam li neex li ci ne. Waaw, ndax mooy dëgg. Waaw, te lépp benn la daal. Ma leen di béggee bu baax. Jaajëf.